ولد لغير ذاتي الأقدار.
Ñu sante Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yeesal sunu njëbbal ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko teg ci loxol sunu kilifa gu baax gii toog ci sunu wet di Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, te yàggal fi mboolam njabootu Sëriñ Tuubaa gi, may leen wér ñu eggale seen yéene ak seen pas-pas ci Sëriñ Tuubaa nañu ko bëgg te nu ànd ko ak ñoom. Gannaaw bu loolu jàllee, ni nga xam ne noonu la ko sunu kilifa yu baax yi waxee léegi rek, di Cheikh Mouhamadul Bachir ak Sëriñ Afiya Bousso, dañuy ñëw rek leeral ni nga xam ne noonu la sëriñ bi waxee ne noonu la bëgg ñu doxale ko mbir mi. Loola mooy sëriñ bi moom mosula tëj jenn juma, mosula tëj lu jenn jàkka. Dafa waxoon ne kay nañu koy organiser. Organisation boobee nag la wax ne nañ ci gën a taxawaat, gën koo yokk, gën cee jëme kanam, te gën a bàyyi xel itam sunu diggante ak tawat ji nga xam ne moo am ca la ñu ci war ci wàllu moytu, ci wàllu zahir. La ca des nag di mbirum baatin, ñu bàyyee ko ak Sëriñ Tuubaa. Loola nag mu wax ne ana nuñ koy defee, mooy wax na ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci jumaa ji, boo agsee ci buntu jumaa ji fekk nga fi ñu teg fi ndabul raxasu. Ndab loolee sëriñ bi nee na bala ngaa dugg ci biir jumaa ji na nga raxasu ba mu set, ba set wecc. Boo duggee itam am na leneen luñ lay jox looy diw ci sa loxo ngir fa moytandiku moom itam, muy sel yi nga xam ne ñu ngi koy diwoo, na nga ko diwoo door a dugg. Suñu duggee itam sàppe yi dañu koo tàqale léegi, diggante nit ku ne ak moroom ma dana am diggante bu fi dox, kon nit ñi dootuñu taqaloo, dañuy soree. Ni ngeen ko doon gisee rek ci image yi ci julli yi nga xam ne ñu ngi ko doon def lu jiitu tey. Su ko defee ku ñëw na nga tënku ca loola, na sàppe yi taqalikoo soree. Te kuy ñëw itam mu wax ne na nga indaale masque, bu kenn ñëw ci jumaa ji te andiwoo masque. Ku ñëw nag te andiwoo masque, na nga xam ne yow yaa ko def, waaye defoo ko ci ndigalul sëriñ bi. Bu boobaa nag ña nga fekk ci bunt bi suñu nee la demal wuti ko it, na nga xam ne ndigal la lu ñu jote ci sëriñ bi, ci kenn ku nekk war koo sàmmanteel. Te bu ñu ñëwee itam ñu ba sorele sàppe yi, bu ñu jullee ba noppi ba ñuy génn, ñu génn par kenn kenn. Loola mooy ñu bañ a tàncaloo waat ci bunt bi, ndax dajaloo bañ doon bañ ci biir itam dañ koy bañaat ci bunt bi. Sëriñ bi nag wax ne loolu mi ngi ñaan taalibe bi yépp ñu jàppalante ceeg ñi nga xam ne ñoom la dénk liggéey boobu. Te itam képp koo agsi ba ci bunt bi fekk mu fees, ñu wax la ne fees na, na nga dellu ca feneen foo xam ne fu yaatu la foo mën a jullee, nga dellu fa. Bu jumaa jëpp feesee nga dellu sa kër te xam ne am nga la nga bëggoon, te mooy dox nga tànk yi nga waroon a dox ngir ñëw julli si, waaye ñëw nga amoo foo mën a jullee, nga dellu fa nga mën a jullee te julli. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon. La ca topp nag mooy ngi ñaan ñëpp ñu jàppalante ci ak ñi nga xam ne ñoom la teg liggéey bi ci seen loxo, di waa daayira Muxaddamatul Xidma. Waa daayira Muxaddamatul Xidma it nag ñi ngi ñaan mboolem jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu ànd ak ñoom ci ndigal lii nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci jumaa ji mag ji, ñoom itam ñu wóyal ko ci barab yooyu ñu nekk. Ndax ndigal li yaakaar naa ne ba mu koy joxe joxu ko rek ngir jenn jumaa, waaye daf koo joxe ngir jumaa yépp tënku ci. Waxtu yi juróom yi itam nii ñuy sàmmonte ak ajjuma ji, ñu di ko sàmmonte ak moom. Kon ndigal li daal kuy dugg ci jumaa ji la ci jublu, waaye jubluwu ci ajjuma ak lu dul ajjuma. Kuy julli si julli juróom, loolu mooy ndigal li. Kuy julli si ajjuma, loolu mooy ndigal li. Kuy siyaare si itam ci barab yi, loolu mooy ndigal li. Kon daal képp ku ñëw ci jumaa ji na nga jiital raxasu, di woo alkosel boobu ñu wax, te booy ñëw na fekk nga takk masque. Jataay yi itam nañ koy soreele, bu ñuy génn itam nañ génn kenn kenn te bañ a raj-rajloo, te jàppalante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ba buñ nee la fees na wala ñu ne la taxawal néggandiku tuuti, nga néggandiku tuuti. Képp koo xam ne Yàlla dogal na yoroo kaala itam te yor masque itam, nga defe ko ni nga xam ne rek noonu lañ ko santaane ci masque yi. Kaala bu set mën naa wutu masque. Kon nag dafa mel ne lay mënta am, na ñëpp rek jéem a sàmmonteeg li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Li sëriñ Basiru wax léegi rek mooy li nga xam ne mooy dëgg. Ginnaaw sëriñ bi dañ koo jox suñu bopp, dañ ko war a bàyyeeg suñu bopp, fu mu ñu jaarloo rek ñu jaar fa. Nun nag ni ko sëriñ Afi waxee léegi rek, fas nañu yéene lii mu ñu digal danañ ci taxaw taxawaay bañ ci war a taxaw bépp. Luñ mën danañ ko ci def, luñ mënut it danañ ko ci jéem ngir sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Abdoul Ahad Bousso, jërëjëf Serigne Afiya Bousso, waaye jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bachir. Mbokk yi, kàddu yaa ngi noonu. Serigne Touba ñoo ko jox sunu bopp, waaye tënkuun ko ci ak julli wala dem tool wala mu yónniñ ci marché ba. Sëriñ bi su mamtisaalu amrihi hay su warat mooy baatub ndigal fu la ko sëñ bi joxe rek nga war a defi. Kon nag sëriñ bi nee nañu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dem ci jumaa yi, moo xam jumaa jum mën a doon, muy jumaa ji Tuubaa yi ak yeneen jàkka yi ak yeneen jumaa yi, donte nekkoo Tuubaa sax, donte jàkka ja nga nekk nekkut ci réew mi te dégg nga ndigalul sëñ Muntaxa, da nga ko war a jëfe. Ndax ndigal kat dañu wax ne bu ëppee du ubbi, waaye it bu manqué du ubbi. Kon képp kuy ñëw ci jumaa ji na nga yoraale ab masque. Bu dee kilifa gu munta yor ab masque te am kaala gu set, moog masque bi ñoo benn ñoo yem, mu kaalawu ak kaalawu. Booy dugg ci jumaa ji na nga raxasu, soo àggee na nga laal sel. Sàppe yi, diggante sàppe su ne ak morom ba nit xaj na fa, loolu wax nañ palaasum nit kooku nañ ko dindi, ñu soree lu mat mètre. Bu jumaa ji feesee, ëtt bi fees, kenn ku ci nekk xam na nag am nga yoolu julli ji, ndax amoon nga yéene ba dañoo ci jumaa ji, nga delluwaat ci jeneen jàkka ju la war a gën a jege wala sa kër nga mën faa jullee. Ndigal loolu daal moo bàyyi ko ci sëñ Muntaxa, jaar ci Cheikh Mamadul Basir, ñëw ci xidmatu daayira Muxaddamatul Xidma, àgg ci mboolem taalibe yëpp. Ñoo ngi santaat baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.